Man de xam naa ne góor gu ma gaañ bu ma la yëkkati ci kaw laa la yóbbu.
Ñoo ngi kontaan bu baax ci mobilisation bi ngeen réservé suñu gan ñi. Ousmane Sonko mu ngi may tooñ naan ma fii jarul woon a jaar. Lépp yéen la, waa Yeumbeul. Fay Yàlla leen Yàlla fay. Sagal ngeen ñu, Yàlla leen Yàlla sagal. Suturaal ngeen ñu, Yàlla leen Yàlla suturaal. Ñun Macky Sall mooy sunu adversaire. Jafe-jafe yi nekk Yeumbeul di wër di Ñoo ngi kontaan bu baax ci mobilisation bi ngeen réservé suñu gan ñi.
Man de xam naa ne góor gu ma gaañ bu ma la yëkkati ci kaw laa la yóbbu.
Ousmane Sonko mu ngi may tooñ naan ma fii jarul woon a jaar. Lépp yéen la, waa Yeumbeul. Fay Yàlla leen Yàlla fay. Sagal ngeen ñu, Yàlla leen Yàlla sagal. Suturaal ngeen ñu, Yàlla leen Yàlla suturaal. Ñun Macky Sall mooy sunu adversaire. Jafe-jafe yi nekk Yeumbeul di wër di
Tapet.
Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Malick Gakou font partie des cibles de Macky Sall. Xaalis 400 millions yi ak millions yi kenn xamul nu mu toll. Donc suñu mayee toute une journée ñëw toog Ziguinchor, wàcc ci avion bi, ñëw jaar Yeumbeul, Malick andi ko fii, du ñu mën lu may kontaan ci moom. Te bañ ko retenir, ndax dafa war a dem ci meeting de clôture bi nga xamante ni mooy meeting mu Yewwi Askan Wi ci département de Dakar. Kon nag gars yi, Waaye fële ñuy wax palais de la République, am na koo xam ne su tëddee du nelaw. Xaalis bu ñu sàccee la ci suñu keesu état. Moo tax bi ko Baara waxee, kàddu gi du gudd ndax ci loolu laa bëgg a jëm. Li ma koy wax ci gàtt rek, di ko wax ci turu leader Yewwi Askan Wi yëpp, ñi ma fi àndal fii tey ak ñi fi teewul, mooy yéen waa Yëmbal, da ngeen war a xam ni li démarré tey jii, li démarré ci élection yii, bu leen ko jàppee rek ci élection locale, loolu erreur lay doon. Bu leen ko xoolee tam rek ci loo xam ne du Yëmbal la, parce que kenn mënu defar Yëmbal te Thiaroye defarul, kenn mënu defar Yëmbal te Yëmbal Sud te Yëmbal Nord defarul, kenn mënu defar Yëmbal te Kër Massar defarul, waaye kenn mënu defar Yëmbal sax te Thiès wala Dagana wala feneen defarul. Ñun ñëpp dañoo war a xam ni ñoo bokk gaal bi, gaal bi tudd Sénégal. Boo demee ci réew yi développé, boo dem ci réew région boo fa dem, département boo fa dem, da nga koy gis développement. Noonu it boo ñëwee ci réew mi ñu développé, Dakar bu ñuy wax suñu capitale sax, ku Yàlla tudd xam buñ ko doon natt ak yeneen capital, Dakar capital bi gën a développé la. Loolu nag li ñu war a jàngal mooy bu kenn jàpp ni Yëmbal benn île la rek bu wéet, déedéet, Yëmbal dafa bokk ci Sénégal. Kon projet bi leen Yewwi Askan Wi andil, dafa bëgg ngeen xam ni projet Sénégal la. Dañoo war a jëlaat suñu réew, moomal ko suñu bopp, sàcc yi jóge fi, jaay suñu intérêt jóge fi, intérêt bi jóge fi, leneen ak leneen loo xam ne moom la. Loolu nag pour mu am, il faut kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu ba goxam mu gañe ko. Fii nag ñun soo dajalee leader Yewwi Askan Wi yëpp, muy man mii, muy Cheikh Tidiane Dièye, muy Malick Gakou, muy Khalifa Sall, Aïssa Mbodj, Déthié Fall, Serigne Moustapha Sy, Moustapha Guirassy, Serigne Mansour Sy Djamil, ñëpp boo leen dajalee, ñun ñëpp boo ñu dajalee, Bara Gaye moo ñu jëmmal fii ci Yëmbal. Bara nag tax ñu tànn ko mooy dañu jàpp ni ab gor la, ndax li ko firndeel ñaar la wala ñett. Bi ci njëkk mooy su dee jaar na fi mu jaar, bokk ci ñu yor nguur ba jóge ci, yor mairie ba léegi, di opposé wu ci Macky Sall, te kenn mënul ne am na dërëm buñ koy jiiñal ba tëj ko. Ñaareel bi mooy yàgg nañ koo gis ci combat de principe, mu ñëw di mouiller le maillot, xeex de mu jaral ko lu ne bañ ko jiiñ dugal kaso. Kon kooku gor la. Est-ce que kooku waaye Yëmbal dinañ ko jëndee ñoo xam ne kenn mësu leen xam ci Yëmbal, ñoo xam ne kenn mësu leen xam Sénégal ci combat de principe, du combat politicien, du combat bu ñuy yàq suñu alalu réew? Ñun léegi dem nañu ba jaare fi mu jaaree, ñu bombardé leen ci ay poste, ñu foog ni nag war nañoo yor ay millions wala ay milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, ñëw jënd Yëmbal. Est-ce que waa Yëmbal dañ ko nangu? Kon Yëmbal, seen candidat xam ngeen ko. Le 23 janvier, bulletin bi benn la, mooy bulletin Yewwi Askan Wi. Candidat bi benn la, mooy El Hadji Bara Gaye. Moom nag premier résultat massivement, mu doon première étape législative. Ñu ngi leen di sant, gërëm.